Ne am.
Pour mu wax la ne li ëpp ci làmb ji du dëgg.
Waaw, non, am nay folklore.
Loolu laa la bëgg a confirmer. Li ci ëpp du dëgg. Gis nga mbër mënoo bëgg a bëre bëgg a war 150 mille butéel, loolu daanul nit. Seex wax na la léegi làmb lu ndaw la, te lu ndaw la effectivement, lu tuuti la.
Ah, lamb code la di. Lii da.
Pourtant rek am na làmb yu bëri yu muy jël. Buñ dugg see dama naan Seex man ak kii ñooy final.
Moom ci boppam.
Waaw, te pourtant ñi mu wax ñëpp day final ak ñoom.
Non, xam nga luy waral lool.
Mais loolu ay tegtal la souvent yu mbër di def
Non, da koy gis sax, da koy gis, da koy
Non,
waaw, ay tegtal
gis,
loolu du ay.
yu mbër di def guddi gi
Boucar,
da koy gis, da koy gis.
gis làmb ji.
Boucar.
Non, day am tey.
Waaw. Waaw.
Mais day comme li sawaay wax rek, day am loo xam ne moom yëfu boppam lay doon quoi.
Waaw, mooy li ma la wax quoi. Mais yooyu souvent dañ koy tegtal mbër mi ne ko booy tëddati defal lii ak lii ak lii, wala booy waaj làmb defal lii ak lii.
Comprendre? Non, moom kay day yeewu rek ne ma Seex man ak diwoy finalu. Parce que maa ngi fàttaliku làmb bi ko Mamadi di daan
Iba Mar.
Iba Mar, waa bi mu koy daan final samedi.
Waaw, final. Waaw.
Après samedi bi lañ dem, ñu ngi ñibbisiwaat ay 6 heures du matin.
Waaw. Dégg naa la da leen daan ngeen génn Dakar.
Biñ ñëwee ñu ngi mu ngi tëdd si ginnaaw di nelaw, maa ngi wàcce chaise bi si kanam quoi.
Ñëg si waat Dakar fajar.
Laytee ngi dawal, ñu ñëw ba si almeeri suñu koñ. Layti fëgg ñu, ñu jóg. Mu ne nii, mu ne aca gaay yi rek, ma ne ko sa waay wàccal, ñu wàcc rek di dox. Layti ne déet, toog leen, ñu toog. Mu ne yeewu ngeen bu baax, ñu ne ko mu ne làmbu tey ji bugguma si histoire, bugguma si dara. Xam nga làmb li si gën a neex mooy ngay dem di fekki la. Gis nga mystique bi gën a neex si làmb mooy nga dem di xam li ngay fekki lan la. Loolu rek moo gën a nooy. Moo tax ma ne la borom gént gu leer sax mun naa yor mbër.
Waaw.
Mun na yor làmb quoi.
Ñu tëdd presque, dañoo tëdd 6 heures, 7 heures rek fëgg ma. Ne ma Seex, ma tourné, mu ne ma jógal, jógal defal butéel. Ma ne ko defar butéeli heure bii saa yow ñiy tëgg làmb ji sax yeewooguñ. Mu ne ma noonu jógal defar ko rek. Après mu wàcc quoi. Wallaahi Bukar, fi ma toog dama ne kii maanaam li mu bëgg si làmb yal na ko ko Yàlla defal. Kii moo bëgg bëre. Wallaahi azim. Te man bi ñuy dox sax xaw naa kaa taggi ne foofu ne ko rek est-ce que duñ toog rek gën a jekkalaat affaire yi rek? Mu ne ma Seex, bu ma toogee dañ naan damaa daw, tey Mamadi dina ma rey wala ma rey ko.
Dëgg la.
Xam nga ñu ñëw, biñ ñëwee ñu yeewu def ndékki toog. Mu ne ma léegi nañ ut beneen piis, ñu jël piisu yaayam fay suñu téléphone yi, woo ñiñ soxla toog di waxtaan ak ñun ñaar nii. Mu jekki mu ne ma laay Seex, Mamadi bëgguma sax di ko am demi final wala mu may am demi final, may daanu wala muy daanu, ku nekk di lekk si xaalis bi. Su ñuy daje premier tour la ñuy daje. Te effectivement noonu la demee, parce que ñun dañoo tardé. Non, dajewuñ deuxième tour de, dañoo tirage préliminaire la Mamadi dajeek xaw ma kan rek am njaaytin préliminaire. Ñu pare après ñu ne dernier combat bi des ci premier tour yi, Umar Kan Mamadi Ndiaye.
Ok, waaw. Parce que ñoom ñaar ku si nekk dafa bëre, loolu tax ma jàpp man, moo tax man si li ma jàpp mooy que dañ ku nekk bëre nga ba pare quoi.
Waaw, parce que ñoom ñaar préliminaire lañ daje quoi.
Ok, waaw.
Mais lamb jooju doo dégg ay li Mbayang di wax ndax ay yuuxu.
Ndax riir riir, waaw.
Mais nag Cheikh nag ba wax ko nag.
Si la Mamadi ñëw tëdd si digg géew bi perkaal bi.
Xam nga si la andi perkaal bi, ñu toog fekk avant boobu
Mooy lambu zibile zàllo,
Zibile Zallo, waaw.
ñu yeew, ma ni ko rëg, mu ne ma ne ko Mamadi de man li ma fi nelaw gént naa nga wër ko fi ndombo daan ko jël boo xam ne da nga koy yëkkati ni rek dóor ko suuf. Mu ne ma ah, ma ne ko ah, mu ne ma kon day tey dinañ daje. Ñu dem mu daan Mamadi. Comprendre nga? Bi mu ko daanee moom tamit géntoon na quoi, mais bi mu ko defee Mamadi daa dee si biir làmb bi quoi. Xam nga li ma la après mu ne ma Seex, ma ne ko ah, mu ne ma Mamadi moo am ñaan kii bu andiwul woon perkaal du baax si moom tey.
Ok.
Si beneen samedi ba rek daanaat ko Grand Yoff, mais boobu da kaa téye nii zongale ko kor ko, Mamadi bàyyandi ko mu wër ko ndomb yëkkati ko.
C'est ça.
Après nag ma ne ko man de xanaa moo rek gént jël bi laa gisoon nga daan sawaay quoi. Mu ne ma wallaay, mais boobu da ngay xam ne maanaam nit loo bëgg rek focus si rek, suñ borom dala siy dimbale quoi.
Loolu si dimbali daal.
Xam nga surtout ma
surtout lamb de.
Surtout là, ok.
làmb maanaam lu si nit sonn rek di nga ko jëriñu.
Wallaay.
Soit mun ngaa sonn fii si mbiru làmb nekk si di dem ak a ñëw, amoo si dara, nga jékki rek suñ borom ubbil la porte làmb may la visa wala dara rek nga dem sa yoon quoi.
Wala nga am doom sax mu ub làmb.
Xam nga kon nag tey ñun bi ñuy simple Bukar dañ kaa moderniser, parce que da ngay gis mbër ñëw sampulu, ñu waajal la jox la liñ lay jox bagage yooyu moom ngay téye ba saison bi jeex.
Wala nga am doom mu ub làmb sax.
Da ngay gis butéel yi da doon dem ba ñuul parce que dañuy dolli ndox rek, wala ñu jël butéel kubéeru mu tàdd yi tëj ko si butéel yi di piis tuuti tuuti. Mais ñun chaque làmb bagage su bees,
Lii moom li ma wax ni moom c'est vrai.
Waaw.
Waaw, xam nga loolu laa xam nga loolu laa la bëggoon wax.
chaque làmb bagage su bees, comprendre? Parce que Dañoo gëmoon na ñun société lañ yor.
Waaw. Ok.
Maanaam société bi mooy paa yi chaque weekend dañuy liggéey. Comprendre nga? Ñun dañuy liggéey. Dem nañ ba tey ñun booy doon ànd ak Reug ñëpp, muy man, muy Birane, muy Mëmm, muy Dëwur, ñun ñëpp amatuñu liggéey. Parce que ku nekk Dëwur affaire bi yàqal na ko jàngam, man yàqal na ma sama bëre, Birane yàqal na ko métier, Mamu yàqal na ko liggéeyam. Léegi nag ñun ñëpp chaque weekend da ngay am loo def, parce que dañ doon bëre vendredi, samedi, dimanche, lundi.
Dimanche.
Dem nañ ba 4x4 bi ñu jëloon dañ see def ay bagage di wër fu làmbu am, di wër di wër di wër. Ñu dem Mbuur, ñu ne ñu xaw ma dañ ne dëj national mooy stade bi maa bon, làmbu du am.
Waaw.
Ñuy wër di wër di wër ba benn dëkk lañ mujjee dem, Njaaroñ ginnaaw Joal. Ñu dem, ñu ne ñu lii mboppatu xare la.
Ndeysaan.
Xam nga, ñu ñibbisi.
Waaw.
Après ñu woo ñu Mbasis, nañu Mbasis day tëgg, ñu continué waat dem Mbasis. Mais biñ demee Mbasis, ndeysaan suñu benn papa bu baax, paa ñaawul ndong, yal na ko Yàlla yërëm. Ñu toog, mu ne ñu waajal ñu ba ñu war a bëre. Mu ne Seex, fekk boobu miimi la ma doon wooye quoi, moom miimi lañ ko doon wax, miimi. Mu ne sa waay du mun a bëre fii de. Ñu ne ko ah, mu ne waaw. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Reug ba xam Reug dina mun a bëre ba pare te du teen def nii garabu lii bi quoi. Garabu
Garab bi ne ci kaw quoi.
Benteñe bi.
Waaw, ba garabu bente ñi bi.
Benteñe bi ma ne ko Basis.
Waaw.
Xam nga, ñu ne ko loolu moom munta ne. Mu ne ko mbun bëre day yàq saison wam quoi. Ñu bàyyi noonu mu sedd. Comprendre te dalay wóor ne ndigal, maanaam nit da ngay jëfe ndigal.
Jëfe.
Boo joxee sa bopp rek joxe nga sa bopp. Am na benn làmbu Joal boobu dañoo demoon ba suñuy bëre ji sax dañ ñu doon fay. Boobu li Nicolas moo ko tëggoon, mu ngi ñu fayoon 500 000 su ma juumul
Pour ngeen ñëw ci làmb ji rek.
Pour ngeen ñëw bëri.
pour ñu bëre si kese.
Ah oui.
Ñu dem, biñ demee dem suñu kër, fekk boobu comme gars yi buñ buggee xam ne rek ñëw na dañuy ñëw suñu kër. Après sam papa mu ne bu leen fi ñëwati quoi, dee leen jubal beneen kër.
Waaw.
Léegi après ñu ñuy yóbbul añ bi foofu. Ñu dem toog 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 toog, pare nañ. Parce que jour boobu dafa fekk sax si même jour bi ñuy wàcceel sama yaay kaamil. Ñu dem si wàcce kaamil bi pare dem. Après ñu toog ba heure làmb ji jot ay 4 heures. Am suñu benn kilifa bu baax bu ñu woote boobu pare nañ làmb bi de, parce que ñun yenn somme yi bu ñu doon bëree si comme ay 1 million, ay 5 millions, dañ doon ngemboo ay 800 000 si benn làmb kese.
800 000.
800 000, wallaahi azim. Xam nga, ñu ñëw, biñ ñëwee après ñu wooñu, parce que léegi buñ daanoon sax léegi day reetaan naan oh tey diigal ngeen fere. Xam nga, parce que dañuy fere.
Ok.
Suñu benn kilifa wooñu mu ne Reug bu mu bëre. Mu ne ah, mu ne ko waa. Ñu ne ko ah, mais ñun kii fay nañoo xaalisam de. Mu ne bu mu bëre làmb bi, bu mu bëre làmb Faajut bi, boobu làmb bi école Saint-François la moom. Rek après ñu woo Leyti, Leyti mu ne ñibbisi la. Ñu départ dem ñibbi. Ñu woo promoteur bi wax ak moom, mu ne ah garaawul. Ñu dem ñibbisi. Biñ ñibbisee dimanche, lundi, mardi ñuy seetaan Lady Tigre. Man ak yaay Reug ñoo nekkoon ak Reug rek. Moustapha Gueye, père Moustapha Gueye, maa ngi koy nuyu, mu ne daa dem si làmb bi toog. Bi mu toogee benn paa chaque instant rek paa bi ne ko ana Reug Reug ñëwagul? Mu ne ko déedéet. Père Tapha Gueye nee na mu toogaat continuer di seetaan mbëri di dugg di dugg di dugg. Paa bi ne ko ana Reug Reug ñëwagul? Mu ne ko déedéet. Mu toogaat ba si yàgg mu ne père Tapha Gueye ana Reug Reug ñëwul xanaa? Père Tapha Gueye ne ko ah xam naa ne du ñëw de, parce que commencé nañoo tirage te moom ba tey gisuñu ko. Mu ne kii moo am sens, bu ñëwoon si àdduna fi lay jaar làmbam yàqu ba faw. Après jóg dem ñibbi.
Damay wax kay.
Wallaahi azim. Xam nga, ba pare dalay wër ne nit tout le temps rek li ñuy wax ku la ajji ku la aj rek ki la ajjee ko sut. Nit maanaam bu dee boo dee xale nga, lii c'est valable pour xale yu mbër yëpp. Comprendre nga, même sax du mbër. Mais si àdduna war nga am kilifa goo xam ne tout le temps dinañ lay niital sa yoon.
Bu la nee déet rek nga bàyyi.
Buñ la nee déet nga bàyyi. Buñ la nee defal nga def. Parce que am na foo xam ne Boucar si àdduna boo fa tolloo dara mënu laa rëcculoo lu dul am kilifa.
Ok.
Ay gàllaaj yi yëpp c'est bien beau parce que fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi. Mais première kilifa moo njëkk.
Li ngay wax nii moom.
Téere la de.
Mbër yëpp mënoon nañu cee jël exemple.
Wallaay.
Parce que nag bu fekkee Yàlla dëgg rek la bëgg.
Waaw.
Jamono boobu amul façon xeex bu ñu xeexul Reug Reug. Amul fu ñu ko jul. Mais grâce à Leyti moo tax mënuñ ko jot.
Waaw.
Parce que boobu comme am na kilifa boo xam ne li ëpp ci li ñu jàpp ci li simple ci mbër